Man nag, contraire boobu laa, Yàlla dafa ma may dama bëri wax. Waaw, ma def nii. Waaw kay, baax na. Bon, déjà di remercier Simon, di ko féliciter ci initiative bi mu def nii, parce que dafa am solo. Consommer local dafa jot ñu wane ne ñun ay Africain lañ, bàyyi tubaab tubaablu bi, mettil bi dafa metti. Dañu war a consommer di nekk ci dëkk bi, di ko sol, ñëpp di kontaan. Gis nga, Tabaski bu jotee nga sol sa yére, wala vendredi nga sol dóor Instagram benn juma mubarak, gars yi kontaan. Ñan ñoo ko defar? Doomu dëkk bi. Kon dañu war a mën a jàppale doomu dëkk bi, mais ñun ñoo leen war a jàppale, parce que ñun ñoo war a jënd, mais ñoom tam dañu war a jàppale, prix accessible si ñun. Man loolu laay wax. Bu ñu nee consommer local, dafa war a demee ci deux côtés yi, parce que gars yi bu ñu waxee léegi 45 xaw ma ñaata buy génn di dem, loolu du yoon. 40 milliards du yoon. Suñu dajale woon ñenn si ñooñu rek, suñu dajale woon, dañ def benn business boo xam ne mën na yëkkati lu bëri. Loolu dañ ci war a xalaat. Dàll yi dafa nice, dañ ci war a sol. Yére yi dafa nice. Gis nga gars yi dañ sol instant yi, dañu jantale, dañ ko war a mettil. Man daal foofu laay waxee, na gars yi dem ñaari côté yëpp, na prix yi accessible, ñun ñu mën ci jënd. Yaa ngi gis sama wax nag sori. Waaw, foofu laa koy yemal. Dama bëgg wax bi mu yem fii de, ñëw seetaan écran bi mu nice. Déedéet, na ñëpp di jënd. Daal yii nii teguñu ko fi pour mu ñibbi wat de. Da ngeen di cotiser, ku nekk ngeen jënd. Kii boo ko solee samedi, kii sol ko dimanche. Waaw kay, loolu laa bëgg nay leer. Ah, lan ñëwagul? Bourse. Waaw kay, nañ leen kaasal na bourse yi ñëw. Ah waaw, consommer local ci la bokk, bourse yi na ñëw. Waaw, nañ leen di lebal na.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew tey, di remercier Simon, di ko féliciter aussi, parce que initiative bi initiative bu baax la, macha Allah. Te gëm naa ni Sénégalais yëpp war nañ ci mën a jàpp, parce que comme ni ko waxee sànq, 40 mille milliards muy génn ci dëkk bi juste période Tabaski, loolu dafa bëri. And I think tam beneen problème bi ci côté mentalité bi la nekk quoi. Waruñu mën a gëm que ne produit bu jógewul Afrique wala Sénégal rek nekkul produit de qualité. Donc war nañ def effort changer mentalité boobu, te xam ne ñun ñii doomi réew mi war nañ mën a defar li nga xamante ne ay produits de qualité la. C'est pas parce que extérieur la jóge rek que forcément qualité la, parce que ñoom dañuy defar seen i pacotille, ñëw di ñu ko jaay, di ñu gëmloo ne lu baax la, alors que ñun produit yi ñu yor fii moo gën a baax que ñoom ñu ñuy indi. So bëgg naa ñëpp bàyyi ci xel, parce que comme ni ko Doudou waxee, I think warul nekk rek li nga xamante ne c'est juste dañuy ñëw gathering, everybody wax, après ñëpp dem, ku nekk delluwaat ci sa occupation, sans pour autant si ñu bàyyi ci xel. Comme kii ni mu koy waxee, ku nekk fii boo ñibbee sa kër tey, war nga mën a nekk benn advocate ci sa family. Ku nekk nga wax ko bu ñuy jënd Tabaski bi, ngeen jënd tissu fii, dàll fii, comme ça ñu jàppale économie réew bi. Parce que bu ñu xoolee affaire yi, cercle la quoi en fait. Yow si ki ngay dem si cordonnier bi ngay dem di fa jënd, yaa ngi suqali business bi. Moom dina am xaalisam si poche am pour gën a dem fi mi ku koy supply matériel bi, dina gën a am xaalis pour dem si kooku, kooku jënd. Kooku tam dina am xaalis si poche am pour tam moom tam yóbbu si njaboot gi. Ñooñ tam dinañ am xaalis pour dem si boutique bi jënd lu ñu lekk. Donc cercle lay nekk quoi. Bu baaxee fii, baaxee baaxee fii, baax fii, après cercle lay nekk, xaalis bi day tourner si dëkk bi quoi. Xëy na ni ñuy wax ne comme dëkk bi dafa makki, dafa makki, xëy na dina xaw a wàññeeku su xaalis bi ñuy génnee di ko dem yóbbu à l'extérieur bu fi desee. So yeah, so ñu bàyyi si xel bu baax, ñun ñëpp ñu jàpp si projet bi, dooleel ko pour suñu économie gën a gën a gën a jëm kanam. Loolu laa amoon lu may wax. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, Père Moulay. Merci beaucoup. On va enchaîner avec le représentant justement de Ngaye, des artisans de Ngaye, Monsieur Kassé. Moom la ñuy jox parole bi, mu porter la parole des artisans de Ngaye. Tey lu mel nii la ñu mën a organiser pour mën leen jox ñoom kàddu gi, pour ñoom it ñu joxe seen doléance, parce que malheureusement pour ñu inviter la ci plateau yi, foog nga buzz, foog nga wax yu ëpp, foog nga photo sa bopp wala filmer sa bopp mu rëcc daw fu nekk. Mais tey c'est du sérieux, amul buzz, amul dara, mais c'est un plaidoyer pour suqali économie Sénégal. Monsieur Kassé, représentant des artisans de Ngaye.
Jërëjëf Simon. Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki Saint-Louis yëpp, waaw, di leen indil nuyoo waa Ngaye Mekhe yëpp, ñu artisan yi nekk Ngaye ak dëkk yi wër Ngaye yëpp. Waaw, di rafetlu Simon taxawaay bu am solo bii mu am ci réew mi, ndax lii mu xalaat jëmale ko ci réew mi, yaakaar na njiiti réew mi ñoom ñoo ko war na xalaat. Bon, en tant que citoyen, xool ni réew mi doxee ak nu muy dundee, mu am xalaat bi jëmale ko ci askan wi. Simon, ñoo ngi lay gërëm bu baax, di la sant, surtout artisan yi Ngaye yi nga xam ne maa ko jiite, ndax sénégalais danoo xaw a xeeb seen bopp. Man Yàlla dafa dogal ni dinaa dem bitim réew. Man dem naa Turquie, dem ci benn dëkk bu ñuy wax Ankara. Xale jigéen ñi ndaw yi ngi gis fi yëpp, entreprise yi am doole ci foofu ci Turquie, ci Ankara, lycée technique ba fa nekk, ñoom nañuy formé ci wàllu design, ci wàllu dàll ak sac. Kon Sénégal da war a xool, ndax xam nga Sénégal li ñu xaw a tardeel ci wàllu liggéey mooy xale yëpp dañoo xalaat dama war a jàng, dama war ci ne ci bureau yi, dama war ci ne te cordonnerie dafa am solo ak maroquinerie. Ndax boo demee ñoom suñ culture daal yi ñu sol dafay xaw a gudd ak saag yi ñuy sol, te jigéen ñi ñoo koy créer, ñoo koy defar. Man dem naa fa, yàgg naa fa. Kon yaakaar naa ne loolu bu fekkee autorité Sénégal dañoo xam loolu, doonoo war a xool ci référence ci ñooñu, fexe ba réew mën a soqaliku ba mën a jàngal xale jigéen yi ñu mën di liggéey comme cordonnier ak maroquinerie. Ndax suñu ko defee, fan mën a jëmee réew mi ëllëg, te nu gëm seen bopp di ko sol. Ndax yóbbu nañ 30 personnes Italie, am na ay xale jigéen yu fa nekk ñu dëkk Ngaay ba lay xale ñu ngi liggéey ay saak ak i dàll, te yaakaar loolu am na solo, te ñu jàngal bac plus dana am doo dem Italie. Kon yaakaar ne loolu gëm sa bopp moo tax ñu di ko def. Comme si on dañ lay gërëm bu baax, di la sant ci lii nga xalaat ci réew mi, ndax consommer sénégalais dafa am solo. Ndax bu dëkk bi ñuy wax Maroc, boo fa demoon tey, benn taal du génn, benn der mënut a génn Maroc. Comme bi nga ñëwee ngaa ñu la ko expliqué benn morceau der mënu ko génn Maroc. Même soo jógee Italie tey wala traversé Maroc, da ngay fay. Boo yoree oto da ngay fay, bu fekkee da nga ci def der da ngay fay. Boo fayee ba war a génn Maroc, boo war a génn Maroc pour jël beneen gaal pour dem fii kii Espagne, kii Mauritanie, ñu contrôler ba xam yow der yi nga xam jaay nga ko wala jaayuloo ko, ñu delloo li nga xam te ni mooy xaalis bi nga fayoon bi nga dugg Maroc. Kon yaakaar loolu dafa am solo, Sénégalais gëm seen bopp, ndax lu ñu bëgg a liggéey liggéey suñu da war a am ay tanneries yi ñu doon ko monté ci réew mi. Ndax bu ñu bëggee liggéey daal yi ñu bëgg a liggéey, bu ñu ko liggéey ci réew mi, bu fekkee bëgg nga ko liggéey ci réew mi pour ñu mën a dox, dana war a gëm suñu bopp, am ay tanneries yu ñu samp ci réew mi. Tanneries yooyu ñooy tax nu mën a produire der bi ñu bëgg, mën koo liggéeyal suñu bopp. Tant que amuñu ko, danañ jéggaani loolu rek comme noonu rek. Fekkee li loo jaay ci der it da nga ko, loo jaay ci der da nga koy jéggaani bitim ay produits indiwaat ko ci réew mi, ñu jël seen xaalis jox la seen mbali. Kon yaakaar loolu amul solo. Li am solo daal mooy gëm suñu bopp, di def consommer sénégalais. Ndax boo demee tey réew mi ba ni Burkina Faso tey, lépp ci réew mi produit réew mi la ñuy sol. Man dem naa Burkina. Kon ñun sénégalais bi, ngir Yàlla rasul, nañu gëm suñu bopp, def consommer sénégalais, di sol daal di liggéey ci réew mi. Suñu ko defee, yaakaar Sénégal développement bi ñu bëgg ci réew mi ak créer d'emploi bi état bi bëgg ñu am ko ci réew mi, ci loolu la gën a gaawee. Kon si ma ne gën a gërëm, di gërëm waa seen bi yëpp. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ma ak wasalaam.